Suuratu Luqmaan. Luqmaanul Hakim benn waay la woon boo xam ne ay xikmaam dana ci tudd ci saar wi, xisa bu xaw gudd ak waaram doomam. Loolu tax ñu faf tudde saar wi saaru Luqmaan. Makka la wàcce, waaye am na ci lu wàcce Madina. Walaw annama fil ardi min sajaratin aqlaamun, ñaari laaya yooyu nee na Madina la ñu wàcce. Luqmaan, bismillahi rahmaani rahim, alif laam miim. Yàlla moo xam lu mu jublu ci ñetti tur yooyu. Tilka yooyu la ayaat, ayatul kitaabi mooy aaya téere bii di alquran, alxakimi bu di aji xarañ, boroom xikma la, hudan wa rahmatan, luy gindee la te yërmande la, lil muxsinina, ñeel ñi rafetal seen diine ci tawxid. Alladina, ñi nga xam ne yuqimuuna salaata, dañuy jubal julli ni mu ware, wa yutuuna zakata, ñuy def asakan ca anam gañ ko santaane, wahum, te ñoom, yuqinuuna, danañuy wóolu, bil axirati hum, ñoom danañ wóolu ni alaxira luy ñëw la, dañuy fay jëf. Ulaika, ñooñu mela noonu nu wax, ala hudan min rabbihim, ñoo ne ci yoonu gindiku wu jóge fi seen boroom. Wa ulaika, te ñooñu, humul muflixuuna, ñooy ñay gañ ëllëg lañu bëggoon. Wa min annaasi, am na ci nit ñi, man yashtari, kuy jënd, lahwal xadis, maanaa ay caaxaani ay waxtaan. Dégg nga, ku mel ni ki Nadr ibnul Xaaris daan dem Rooma ki Faris di fa andi ay asatir, di wax naan danaa leen andil ay xam-xam yu gën a rafet yi leen Muhammad di andil. Lu tax? Li yudilla, pour mu sànke, an sabilillahi, wacc diine Yàlla, génnee ña ci naroon dem, bi xayri ilmin, ci lu dul xam, wa yattaxidaha, te mu di ko def, huzuwan, mu di ko jàppe huzuwan, lu ñuy fontoo di ko mokke moom diine Yàlla. Ulaika, ñooña, Nadr ibnu Xaaris ak keneen ku mel ni moom, lahum, ñeel na leen, azabu muhin, mbugal mu leen di toraxal, mu leen di doyadal. Wa ida tutla alayhi ayatuna, bu ñu jàngee ci moom ay alquran, walla mu dëdd, mustakbiran, di aji rëylu, ka an lam yasmaha, mel ni ki déggu ko sax faf, ka anna fi udunayhi, dafa mel ni dafa ne ci ñaari noppam ya, a waqran, ak naqarik nopp. Waqru mooy siqalu fi sam, nopp yu naqari, àggul ci tëx kataas ba du dégg dara, waaye waqru mooy naqarik nopp daal, dafa mel ni nopp yi dafa neexul. Fa bashiru, bégale ko ci wàllu mokke nag, ay xamal ko bi azabin alimin, ci mbugal mu metti mu koy xaaru, mooy safara. Nadr ibnul Xaaris mooma kaana yaati lxiirata, da daan dikk xiira, di fa commerce, di fa jënd kutubu axbaari aajim, asatiru aajim, ajam yi, wa yuhaddisu bihi ahla Makka, bu dikkee di ko waxtaaneeg Makka, wa yaqulu inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa Aad wa Samud, Muhammad day waxtaan ak yéen xabaari Aad ak Samud, wa ana uhaddisukum ahadisa Faris wa Rum, man maa ngi leen di waxtaane xadisi Faris ak Rum. Dégg nga, su ko defee ñu di ko wuyu, di déglu waxtaanam, mu neex fi ñoom, ñu di ko déglu. Dégg nga, ñu bàyyi bañatee déglu alquran. Nadr ibnul Xaaris ak ku mel ni moom, moom nag moo ci doon premier. Inna alladina amanu wa amilu salihat, wóor na ni gaa ñi gëm Yàlla tey def lu baax, lahum jannatu naim, ñooñu am nañu ajjanay xéewal ja leen di xaaru, xaalidina fiha, ñu nar caa sax faw, du kër guy gent, du toxu buy dalli, du dal buy dalli. Waadallahi xaqan, Yàlla daal na leen loolu daalu dëgg. Wa huwa al azizu al hakim, Yàlla mooy ku not ki nga xam ne dara tëwu ko ci lu mu nam ma def, alxakim, ko xereñ koo xam ne du def dara tey njuum te feeñ ci ëllëg. Xalaqa samawaati bi xayri amadin, moo bind asamaan ci lu dul pied yu koy dës yoo xam ne taraw naha, dëggeen ko gis. Taraw naha day mën nay jumla istinaaf. Xalaqa samawaati bi xayri amad, Yàlla moo bind asamaan yi ci lu dul kenu, mu jeex tàkk. Mu ni taraw naha, yéen a ngi koy gis. Su amooni kenu xanaa ngeen gis ko, gisu leen ci kenu. Kon taraw naha jumla istinaaf la. Mën na nekk, wallahu aalam, di naatu amad, wallahu aalam. Xalaqa samawaati, bind na asamaan, bi xayri amadin tarawnaha, ci lu dul kenn lu ngeen di gis. Kenn li ko tëyee seen bët mënu koo gis, moo di quwwatullahi wa tamaamu iradatihi. Wallahu aalam bi xaqiqati kalaami. Wa alqaa fil ardi, moo def ci suuf, moo ca saan rawaasiya, ay xeer yu dëgër yoo xam ne moo ko tëyee, an tamida, ngir mu bañ di yëngatu, bikum, ak yéen. Xeer yi moo dëgëral suuf. Wa bassa fiha, mu tasaare ci suuf, min kulli dabbatin, bépp xeetu dabba, nit ak lu dul nit.
Wa anzalna min alsamaai, nu wàccee ci asamaan, maa an ndox, fa ambatna fiha, nu saxal ci suuf, min kulli zawjin karim, ci bépp xeetu gàncax gu tedd, sinfun xasan. Loolu ay jëfi Yàlla mi nga xam ne yooyu mooy ay jëfam, kooku mooy ki ngeen war a jaamu. Hada xalqullahi, lii mooy li Yàlla bind. Léegi nag yéen ñi ko weddi, fa arooni, kaay leen ngeen wan ma, maada xalaqa alladina min duni. Yéen waa Màkka, gaa ñi dul Yàlla ñi ngeen di jaamu xeram yi, wan leen ma li ñu bind, lan la ñu bind ci suuf si. Du ngeen wane pusa boo xam ne xeram yi ñoo ko sàkk ci suuf. Kon nan leen ngeen di jaamoo li dul bind dara te dañu koo bind? Laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun. Nan ngeen leen di jaamoo bàyyi ki bind?
Ndax ku mënul la bind dara yelloowul jaam. Bal deet, loolu sax lu wéer la ci xel. Waaye azzaalimuuna, way yéefar yu tooñ yooyu, fii dalaalin mubiin, dañoo ne ci cànkute gu bir rek. Nde loolu lu leer la. Wa laqad aataynaa, joxoon nanu Luqmaan alxakim alxikma. Luqmaan nag mooy Ibnu Faaxuur, Ibnu Naaxuur, Ibnu Taarax, wa huwa Azar. Kon Luqmaan mbokk Ibrahim alayhi salaam la, te kon ku yàgg la. Moo di Ibnu axi Ibrahim Xalil. Am nañu ni Ibnu jarbaatu Ayub alayhi salaam la woon, ñu ne doomi tàntaam la woon. Nee nañu dund na 1000 at. Nee ñu nekk na fi ba Daawud alayhi salaam fekk ko. Ñëpp d'accord na ne xakim la woon, waaye du woon yonent. Lu dul Ikrima ak Shaabi min attaabiin nee ñu nabi la woon. Wa laqad aataynaa, jox nanu Luqmaan alxikmata, xikma, xam-xam buy jariñ, ak itam sawaab, waxam du di doon njuumte. Alquran nettali na ca meloy xikmaam ci waareem. Mooy wa laqad aataynaa Luqmaan alxikma, ni ko an ushkur lillah, na nga ma gërëm te gërëm say wayjur, sant ma te sant say wayjur. Wa man yashkur, ku sant Yàlla, fa innama yashkuru li nafsi, na xam ni boppam rek lay santal, ndax yoolu cant ba ci moom lay dellu. Wa man kafara, ku weddi xéewalu Yàlla bañ ko sant, boppam, fa inna Allaha, ndax Yàlla de, ganiyun, ko doylu la walis mbindeef yi, xamidun, ku ñu sant la ci jëfam. Wa id qaala, tuddal ba waxee Luqmaan libnihi, ñeel doomam, wa huwa ya'iduhu, te mu di ko waar, di ko yee, yaa bunayya, yow sama ndoom si, laa tushrik billahi, bul bokkaaleeg Yàlla. Mu tere ko li gën a garaaw ci musibay dund, jaamu lu dul Yàlla. Laa tushrik, mu tàmbalee la gën a rëy, tere ko ko. Inna shirka, ndax bokkaaleeg Yàlla, la zulmun azimun, tooñ gu rëy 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 la, moom bokkaaleeg Yàlla. Zulmu wadcu shay'i fi gayri mahalli, teg dara foo xam ne jaaduwu fa, dëkku fa. Wa minhu ardun mazlumatun ida xufirat fi mahallin lam tuxfar fihi qat. Inna shirka la zulmun azim, ndax ku teg sa jaamu ci ku dul bind, du yëg, du dégg, du jariñ, du lor, teg nga sa jaamu fu dul palaasam, te loolooy zulmu. Zulmu ci luxab arab naka jekk mooy teg dara fa mu yellut, fa dul palaasam. Wasayna al insaana, nu dénk nit, bi walidayhi, ci ñaari way juram. Nee ñu sant nanu leen, dénk nanu batale ko ni ko na def ci ñoom lu baax. Ndax lan? Na seet, xamalathu, ëmb na ko, ummuhu, yaayam, wahnan, maanaam fa wahanat wahnan, mu daldi faiblesse, faiblesse ku doy waar. Ndax jigéen wérul, la tax wala tudde ko jigéen ju wérul mooy ni dafay faiblessal nit. Ala wahnin, mu nekk wahnan ala wahnin, ku néew doole, koo xam ne ku néew doole ko ëmb, doom ji ci biir amul doole, yaay ji ko ëmb amul doole. Wa fisaaluhu, feralam gañu ko feral mu mën a bàyyi nàmp, fi aamayni, ci 2 at. Loolu bu ko nit fàttalikoo war a attana nangul yaayam. Ñu ni ko anishkur lii, sant ma, wali walidayka, te sant sa ñaari way jur. Ilayya, ci man dong lay jëm, almasiru, mujug jaam. Wa in jahadaka, su fekkee ñaari way jur nag ña ngi bu jaarantee yow, ala an tushrika, ngir bëgg rek, bëgg nga bokkaale man ci ni ñu ko miine woon, daan ko fekk ci seeni maam, ñu bëgg caa wii, ñu wii ca, bëggoon nga fekk leen ca.
Ñu bëgg nga bokkaaleeg man maa laysa laka bihi ilmun, loo xam ni amoo ca benn xam-xam boo xam ni bu wóor la. Kon falaa tutihuma, bu leen leen topp, ndax jaamu xiram kenn amu ca xam-xam bu la wóor. Lu dul wajadna abaana ala ummatin wa inna ala athari muqtadun, dana fekkoon sunuy baay nekk ci rek, ñu nit ni ñu defoon la ñuy def. Loolu du xam-xam, du pro. Te loolu kat mooy lu gën a rëy ci seeni xujja. Suñu leen nee lii du jariñ, du lor, ñu ni ah, ñu dey dana fekkoon sunuy maam daan ko def. Loolu woowu lay du lay. Kon falaa tutihuma, waaye nag bu mu tax nga jàmbu leen jàmbu, dootuma jëflante yéen, duma leen jariñati, foog naa leen wacc, déedéet. Kon kay wa saaxibuhuma, àndal ak ñoom nag di jëflanteeg ñoom fi dunya, ci àddina, maarufan, ci anam gu rafet rek, jokk leen. Wattabi, toppil nag ci wàllu diine, sabila man, yoonu ka nga xam ne anaaba ilayya, moo tuub dellu si ci man, dégg nga, topp Yàlla, te kooku mooy ki may jaamu ci tawxiid. Summa ilayya, gannaaw ga ci man dong lay jëm si, marji'ukum, seenug dellu, fa unabbi'ukum, te nag danaa leen xabaar, mooy fay, bima kuntum taamaluun, ci la ngeen doon def. Yaa bunay innaha, moom day wër na ni in taku, su amee, misqaalu xabatin, lu tuuti na poids benn fepp, min xardal, ci xardal, fepp wu ñu xam, wu arab xam ci lu wu gën a sew ci fepp mooy ñax gu ñu wax xardal. Pepp ma day mel na sanqalu dugub bu sew. Lu tol noonu bu nekkee, fatakun, mu nekk loolu tol ni xardal, fi saxratin, ci biir aw xeer, aw fi samawaati, wala mu nekk ci biir asamaani Yàlla yi, aw fil ardi, wala mu nekk ci biir suuf, moom fépp soosu du réer Yàlla. Kon it yati biha Allah, Yàlla dana ko andi, regle ko ci jëf, fay pay gu tol na xardal. Sakantuma nag lu gën a rëy xardal. Inna Allaha, Yàlla de, latifun, ku xereñ la ci génnee ga lu mu làqu-làqu ca biir xeer wa mbaa ci asamaan yeeg suuf. Yàlla latif la, mën na koo génnee bi lutfihi, xabiirun, ku xam place ba mu nekk la, lu mu làqu-làqu. Xubru bil asyaai mooy al ilmu bi bawatiniha. Huwa xabiirun am na maanaa xaas boo xam ni ndax aalimun mën nañu ko wax ci zawaahir yi, waaye xabiir nag ka ko def dafa xam bawaatin yi itam. Yaa bunay aqimi salaata, jubalal julli, wa amur bil maaruf, santaaneel yiw, wanha anil munkar, te tereelit lu bon, wasbir ala ma asaabak, te nu nga muñ la la yàllay nattoo mu di la dal ci lu lay naqari, di la metti. Inna zalika, ni ki lii ma la tudd day yow doom, min azmil umur, bokk na ci yu ñu dogu yi ci mbir ngir li mu war a am lool, ba santaane nañu ko santaane bu dogu. Min azmil umur, min maazumaatiha li wujubiha. Wala tusair xaddaka linnaas, bul nekk nag di ngand ngand luy rëylu ci kaw nit ñi. Arab waxe ko noonu, jengal sab lex, ndax ku rëy réew bokk na ci ay meloom yu zaahir, day jengal loos wi, dëngal bopp bi, ndax yëg boppam. Arab faf tudde saarul xadd, mu tudde ko ku rëy, ibaratun la anil kibri wal xuyala. Wala tusaa'ir xaddaka linnaas, bul jengal sa lex bi ñeel nit ñi, ndax rëylu atanoo xool leen jàkk janoog ñoom, xanaa di dënglu. Wala tamshi, bul dox, fil ardi, ci suuf, maraxan, ci puukare, xuyalaa, damu. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, laa yuhibbu, du bëgg, kulla muxtaarin, bépp damukat, bépp aji rëylu, faxuurin, buy damukat ci la mu am ci nit. Waqsid fi mashika, na nga digg doomu ci sa dox, tawassit fiihi bayna dabibi wal israa. Boo dee dox, na nga dox dox bu digg doomu, bul nekk di tixat tixatlu, di temp tempu, kuy tixat tixatlu, bul di gaaw gaawu gaaw goo xam ne yudhibu baha al mu'min. Jullit di daw, di dox di daw, bëgguñu ko ca, ndax loolu day wàññi taaru jullit. Waxdud min sawtika, suufeelal sa baat boo dee wax, na nga suufeel sa baat.
Inna ankaral aswaati, wër na ni li Yàlla gën a bañ ci baat yi, li gën a ñaaw ci baat yi daal mooy la sawtul xamiir, baatu ay mbaam. Kon nit warul di ŋaax ni mbaam buy wax, na wax ndànk, na suufeel baatam. Alam taraw, ndax gisu leen ni, xamu leen ni, anna Allaha saxara lakum, ma ngi leen tàggatal, maa fi samaawaati, li nekk ci asamaan yi, jant ak weer ak biddéew, ngeen di ko jariñoo. Amaa njariñal jant, doom aadama munu ko xam lépp. Ñi xam analyse, xam tabaayiul ashyaa, xam nañu njariñal jant. Nun sax li nu ci xam, xam nañu ni bu jant dul woon feeñ, gàncax du sax baax màgg mukk. Benn gàncax bu jant dul woon feeñ, gàncax du baax. Kon xam nañu ni dundu gàncax, naatam ci jant, tàngooru jant bii di leeram gi ca lay jóge. Tonk la ca boo xam ne bu ci amatul woon mu bon. Moo tax doo gis kuy park ci biir néeg, mbaa bu ko defee du baax. Njëriñu jant Yàlla moo ko xam lépp. Doomu aadama yi seen gëstu xam nañ ci yu bare. Naka noonu weer ak biddéew ak taw ak lu ne mos. Wa ma fi l ard wa asbaga alaykum niamahu, mu matal sëkk, jotal sëkk ci yéen ay xéewalam, zaahiratan yi ci yu feeñ, tàmbalee ci rafetu jëmmu doom aadama ni mu ko binde ak ni mu yemalee cër ya wutee bàyyi ma boo xam ni balaa lekk sëgg këpp ca gimiñ ga. Wa baatinatan ak yu ne biir, biir baatinu nit yépp Yàlla moo cekle. Wa min annaasi, am na ci nit ñi te ñoo waa Màkka daal, man yu jaadilu kuy dàggee fillaahi ci Yàlla di ca werante ak ñi ko gëm, bi xayri ilmin, te tegu ko ci xam-xam, werante gu àndul ak xam, wala hudan, jógee ni gindiku gu mu gindikoo jóge ci ab yonent jàngal ko la muy dàggenteexe, wala kitaabin munir, jëlewu ko ci benn téere bu leer bu Yàlla wàccee. Xanaa aqida ak taqlid, aqida fasida ak taqlidul abai al juhala. Wa ida qila lahum, bu ñu leen nee ittabiu, topp leen, ma anzala Allahu, lii Yàlla wàccee moo wóor, te bàyyi taqlid. Qaalu, ñu ni bal deet, nattabiu, dañuy topp, maa wajadna alayhi abaana, li nu fekkoon sunuy maam ya nekk ci, loolu la nuy topp. Loolee nag Yàlla wax na ci Alquran ba tey ni leen day loolu doyul pro. Awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun, awalaw kaana abaauhum laa ya'lamuuna shay'an wala yahtaduun, awalaw kaana shaytaanu yad'uuhum ila adaabi sa'iir. Da ngeen leen di topp. Walaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun, amuñu xel, amuñu gindeeku. Léeg-léeg mu ni laa ya'lamuuna shay'an wala yahtaduuna kama fi lmaa'ida. Fii mu ni fii awalaw kaana aba, ndax danañu leen topp doonte nekkoon na cheytaane sax yad'uuhum doon leen woo ila adaabi sa'iir, jëmale leen ci mbugalum safara rek te ñu wuy ji ko. Ki seytaane woo ci safara mu wuy ji ko, jarul la topp de. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi, ku jébbal jëbbam Yàlla, topp ci ndigal Yàlla, dund ci topp Yàlla, jublu ca, wa huwa te moom muhsinun, muy ku rafetal, maanaa kuy borom tawxid, muwaxid, faqad istamsaka, kooko jafandu na, bil urwatil wusqa, ci buum ga gën a dëgër, bi tarafi al awthaq alladi laa yuxaafu inqitaacu, kenn ragalul mu dagg. Urwatu nag mooy doon li nga xam ni da ngay dikk mën caarug sa loxo tëyee, loolu mooy urwa. Wa minhu urwatu thawb, fi ngay korosé bouton yi mu rug ko tëyee ko, buum gu ñu def xalqa nga rug ca sa loxo tëyee, moo gën a dëgër ci jàpp, loolu moo di urwa. Nee na kon nag koo xam ne dafa nekk ci diine tawxiidam, jaamu Yàlla ci xam bu leer bu jóge ci yonent, kooku jafandu na ci gut ga gën a dëgër, buum ga gën a dëgër rug na ca loxoom, te kon bu sa ndaam taloo du wadd. Wa ilallahi, ci Yàlla rekk la jëm, aqibatul umuuri, mujug mbir yi ak delloom. Wa man kafara, ku weddi Yàlla, falaa yuxzinka, bu la jàqloo yow Muhammad, kufruhu, kéefaram ga boppam lay lor. Falaa tahtam bi kufr, bu ca sax am soxlo. Ilaynaa, ci nun la jëm si, marji'uhum, seen dellu, fa nu nabbi'uhum, danu leen di xabaar, bi ma amilu, ci lañu def. Inna Allaha, ndax wër na ni Yàlla day, alimun, ku xam la, bi daati sudur, ci li nekk ci xol yi, xam na ko ni ki mu xamee yi fi bitti, te it ku koy fay la. Numatti'uhum qalilan, Li tax ñu bàyyee ndi leen daal, numatti'uhum qalilan, dañu leen di xéew sele seen dundu àddina tuuti, mooy diiru li ñuy dund dong, te loolu yàggul. Summa natarruhum, topp nu loru loo leen forcé ca alaxira, ila azabin xaliw, jëme leen ci mbugal mu tal, mooy mbugalu safara, audu billah. Wala in sa'altahum, boo leen laajoon ni leen, man xalaqa alsamawati wal ard, moo kan moo bind asamaan yee ki suuf, nga xam ne ki leen bind ku ne xam na ni moo mat a jaamu, ndax nit génnul asamaan ak suuf di. Fa yaquluna, kon ñu ni la allahu, Yàlla moo bind asamaan ak suuf. Bal aktharuhum, li ëpp ci ñoom daal, laa ya'lamuuna, duñu xam ni dafa waroon ñu topp Yàlla mi bind asamaan ak suuf. Lillahi ma fi samawati wal ard, Yàlla moo moom li ci asamaan ak suuf, moo leen bind ñu nekk jaamam, moo leen moom. Inna Allaha, war nañu Yàlla, huwa alganiyu, mooy ku doylu walis mbindeef yi, alxamid, ku ñu sant ci jëfam yu rafet. Walaw anna ma fi l ard, su fekkoon li nekk ci suuf, min shajaratin, ci ay garab ba suuf daj, aqlaamun, sat nañu ko ay xalima lépp, wal baxru, géej gi wër àddina, moom it yamudduhoo, di ko dolli, sab'atu abxurin, yeneen juróom ñaari géej yu toll ni ñoom, lépp nekk daa luy bant ci kaw suuf di garab nekk xalima, ñu di ko binde kalimatullah, xam ma maalumaati Yàlla yi Yàlla xam-xam-xami Yàlla. Kon it maana fi dat du jeex kalimatullah. Te kat nee na ci saar walay Kahf, nee na kon it lana fi dal baxru, géej gi day jeex, daa ji day, qabla an tanfada kalimatu rabbi, balay sama waxi boroom di jeex, maanaay xam-xamam, géej gi daa jooju dana ngëcc ba jeex tàkk, xalima yi des, maanaa xam-xam yi des. Foofa tudd na fa genn géej, fii mu tudd fi ni wal baxru yamudduhu min baadihi sab'atu abxur, géej yi di nekk daa ji, juróom ñaari géej yu toll na ñoom dolliku ci, kon it daa yi dana ngëcc ba jeex. Kon maalumaatullahi la xadda la, te nag lu am limite, lu ñu mën a wàññi dafa bare, waaye am na limite. Géej gi am na fu mu yem, juróom ñaari géej, kon bu doon 100 géej it am na fu mu yem. Ku lu am fu mu yem nag du mën mat, du mën yemoon teeg la amut fu mu yem, te maalumaatullahi la xadda la. Inna Allaha, wóor na ni Yàlla, azizun, ku not la, dara tawu ko, xakimun, ku xereñ la, du def dara njuum te man ca feeñ ëllëg. Maa xalqukum, seen bind gi ma leen bind nekkut, wala baasukum, du jegee ni dekkal ga ma leen di dekkal bindu ñaareel nekkut, doonte rëy na fi yéen it, nekkut fi Yàlla day, illa ka nafsin waxidatin, ni ki bind benn bakkan ak dekkal benn bakkan, moog dekkal ay milliards milliards bakkan benn la fi Yàlla. Ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kooku lu rëy, lu tuuti, lu bareek lu néew mooyam ci kun fa yakun, nekkal mu nekk jaar. Illa ka nafsin waxida. Inna Allaha samiun basir, wër na ni Yàlla ku dégg lépp lu dee si wax la, ku xam lépp lu dee si nëbb la, ku gis lépp lu làqu ak lu làquwul la. Alam tara, ndax xamula ni anna Allaha yuliju layla fi nahaar, mooy dugal guddi ci bëccëg, su ko defee guddi des tuuti, bëccëg bare, bu cooro nee noonooy nekk. Wa yuliju nahaara fi leyli, mooy dugal bëccëg it ci guddi, bu lolli bi dikkee tàng yi nuy bëgg a génn, dégg nga, bëccëg a dugg ci guddi ba guddi ci sunu réew mii sax nga xam ni jege na xattu listiwaay, kon ayyaamul i'tidaal fi lay gën a yomb amee, waaye teewul guddi dana dem nekk 13 heure, bëccëg nekk 11 heure. Suñu demee ba cooroon sofaan bay am, bëccëg nekk 13 heure, guddi nekk 11 heure, muy 24 heures. Ci xaajale ba nag la listiwaa di am, ni ki lii nuy génn ci fan yi, dégg nga, guddi yem ak bëccëg génn, noo ngi ca génn léegi, bëccëg tàmbali na di nangu. Loolu Yàlla koy def. Kon yuliju layla fi nahaari moo tolloog yukawiru nahaara ala layl, wa yuliju layla fi nahaar moo tàmbaleeg yukawiru nahaara ala layl. Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl, yukawiru layla ala nahaar wa yukawiru nahaara ala layl, ñoo safaananto.
Wa saxara shamsa wal qamar, mu tàggat jant ak weer, kullun yajri, ku ci ne day daw, bi idnillahi, ci fëlëg ba mu ne, ila ajalin musamman, ba ci dat bu ñu xam, bu ñu fixé fa Yàlla, yawmal qiyaam, indal qiraadin aalam. Su ko defee aalam bépp yàqu, su ko defee jant ak weer arrêté. Wa anna Allaha, Yàlla, xabirun, ku xam la, bi ma taamaloona, ci la ñuy def, da leen koy fay de. Zalika, loolu nu tudd, bi anna Allaha, sababam mooy ni Yàlla huwa alxaq, mooy xaq, mooy saabit, mooy ku sax ak meloom yu mat yi mu mel te du tàqalikoog ñoom. Wa anna ma yad'uuna min duni, ak li nga xam ne moom la ñuy jaamu ñoom lu dul Yàlla, huwa al baatil, mooy niin, mooy luy dañ, mooy lu saxut, mooy li yelloowut ku ko jaamu. Wa anna Allaha, te Yàlla, huwa al aliyu, mooy ku kawe ci noteelam, alkabiiru, ku mag ci ay sifaam. Alam tara, ndax xamuloo, anna al fulka, niki gaal yi, bato yi, tajri fil baxri, day daw ci géej, bi nicmatillahi, ci sababu xéewalu Yàlla, li yuriyakum, pour Yàlla won leen, min ayaatihi, ci ay aayaatam. Bato bu rëy sëf ba diis nekk ci géej ngir njëriñu doom aadama. Inna fi dalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ay tegtal yu ñu mën a xame kàttanu Yàlla ak yërmandeem jaamam. Waaye nag li kulli sabbaarin, ñeel bépp muñkat boo xam ne mën na bàyyi li Yàllay tere yi, shakurin, buy santkatu xéewalu Yàlla, kooku dana doon aayaat fi moom ni day Yàlla moo mën lu ne te mooy yërëm jaam. Wa ida xashiyahum mawjun kazulal, bu ñu nee ca gaal ya, bato ya, bu fekkee ni da leen a jot mawjun, ay duus, jam u mawjatin, mooy ndox moomu di jàllar biku, di yëkkatiku ca kaw, léeg-léeg mu yëkkatiku ba gudd na étage ca kaw. Mawjun, ay duus, kazulali, yoo xam ne day mel ni ki ay montagne yu gudd yuy sëpp nit, bu yëkkatikoo day toll na xonta montagne yi gën a kawe, yëkkatiku ba ci asamaan. Moom ndox mi kenn xamul lu koy def, ndox mu sedd guy, te boo ko séenee da nga naan dafay bax. Léeg-léeg duus yu jóg ba toll na sëpp étage yi ci kaw. Bu ko defee, bu géej gi bañee noonu, li wolof naan géej gi dafa kaaye, moo li gànjool aaye aaye la ñu koy wax. Su ko defee daawullaha, tiit nañu, ñu daal di ñaan Yàlla, muxlisiina lahu diina, ñu di ko sellalal diine, jagle ko ko moom dong, fàtte la ñu doon jaamu lu dul Yàlla. Ndax loolu xaal la boo xam ne ñëpp dana yëgandoo ci yàqin ni Yàlla dong nga ci man dara de, ay xera banul foofu dara. Foofa dong la yéefar di sellale diineem ci Yàlla, maanaa gëm-gëmam ci Yàlla. Falamma najjaahum ilal bar, su leen musalee ba ñu agsi ca jéeri ja, seen xel dal, ñu dellu ca nañu nekkoon. Fa minhum, am ci ñoon, muqtasidun, ku jub, ka gëmoon moom du ko tees mu sax ci jub, ndax loolu accident la boo xam ni day gaar yéefar yeeg jullit ñi ñëpp. Suñu demee nag ba ci jéeri ja, fa minhum, am na ci ñoom, muqtasidun, ku digg doomu, bayna al kufri wal iman. Wa minhum, am na ci ñoom itam ku des ci kéefaram. Waaye wa maa yajhadu bi ayatina, du weddi sunu aaya yi day, illa kullu xattaarin, lu dul bépp warkat, kafoorin, bu weddikatu boroomam. Yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaas, ittaqu rabbakum, wattandiku leen mooy seen boroom, ragal leen ko. Waxshaw yawman, teyit ragal leen bis bopp, laa yajzi, du ca jariñ, walidun, aw wayjur, du ca jariñ, an waladihi, ci doomam, du ko ca jariñ dara. Yawmal qiyaam la, ku ne boppam lay tar. Wala mawludun, maanaa du jégee ni ki juddu, ki juddu mooy doom bi. Wala mawludun, du jégee ni kuñ jur, du jégee ni doom, huwa moom jaasin, muy koy mën a jariñ, an walidihi, ci baayam, shay'un, dara, doon lu ko koy fegal dara ci mbugal. Inna wa'dallahi xaq, wal na ni daalu Yàlla bi mu leen daal ak dekki lu sax la, lu dëgg la. Falaa taxurrannakum, bu leen nax mukk nag, alxayaatu dunya, dundub àddina bile, dégg nga, bu mu leen nax ba lislaam raw leen ngeen bañ ci dugg. Wala yaxurrannakum, bu leen nax mukk, alxaruuru, warkat bii di seytaane, bu mu leen war, billahi, ci Yàlla. Inna Allaha, ni ki Yàlla de, indahu, fi moom la ne, ilmu saati, xam-xamu kañ la saa di taxaw, moom dong nga ko xam, ku dul moom xamu ko. Wa yunazzilu alxaysa, mooy wàccee taw it. Wa ya'lamu ma fi l arxaami, day xam li ne ci biir yi it, li ne ci ëmbukaayu doom yi.
Góor laam jigéen, kenn la wala déet, loolu Yàlla da koy xam, te yooyu yu nëbbu la. Waaye nag laay ji waxul sariix ni ku dul Yàlla du xam yooyu yaar moom. Indahu ilmu saati, moom laay ji wax na sarixan ni moom doo nga ko xam. Li tax mu dawal indahu lil ixtisaas, inna Allaha, Yàlla day, indahu, fa moom dong la ne, ilmu saati, xam kañ la saa di taxaw. Yàlla dong nga ko xam. Ñiy jéem a gëstu ci àddina taxut ñu mën a xam kañ la saa di taxaw, kenn wooteegu ko ci ba tey. Kon fa indahu, fa moom dong la ne. Ay kooku moom xasr la, takk na ni Yàlla rek xam loolu, te yi juróomi yëf la, nee ñu mooy mafatihul xayb. Waaye nag fii mu ni Yàlla wa yunazzilul xaysa, dana wàccee taw. Waaw, dana wàccee taw, ndax wax na ni kenn mënu la fexe ba taw am? Déedéet, loolu du sarixu aaya. Moo taxit ci jamono bu dul tey al amtaaru sinaiya day am. Xamuloo ni doomu aadama yaa ngi fexe ay taw, muy dem ba barab mu taw fa ba mu tooy xëpp, te ñoo ko fexe ci lu bokkul ci xiin ak taw ya mag ñi doon xamoon ci àddina. Ah, loolu kon ba tey nga xam ne laay ji Yàllaa ko wàccee, la tax néewul laa yunazzilul xaysa illaa hu. Wa yaalamu ma fi l arxam, dana amit, dana xamit li nekk ci biir ëmb ndey. Foofoot xasru néewu ci, néewul laa yaalamuhu illaa huwa. Wa yaalamu ma fi l arxam la aaya ji wax. Moo taxit mu wóor ni lii Yàllaa ko wàccee. Néewu la kenn mënu caa xam dara ku dul Yàlla, ndax kon jamono dikk weddi ko tey jii bi nga xamee ni appareil yi dana wane doom ci biiru ndey, ñuy jigéen ji ñaari dooma ni ci sa biir, mbaa dégg nga li ci sa biir góor la mbaa jigéen. Ah, Zandaani waxtaane na laay ji, nettali na ni benn waay dafa ko ni, boo xam ne sax ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla, ni ko nag ni ñu daan taawile ay ni moo di mafaatihul xayb bi kenn xamu ca dara lu dul Yàlla, boobu piri daal wóorut. Nee na ko ndaxte man gis naa jigéen wérul joo xam ne maa ko seet ci appareil ba gis doom ji, ma gis koy góor yi ko Yàlla saxalal ci doom ji, ma xam ne doom ji góor la. Kon laay ji nii ñu ko firee du noonu. Waaw, moom loolu la waxul ni, waxul weddiwu laay ji, dafa ni ni ko nit ñi firee war nañoo seet nu ñu ko firee nu dul noonu. Sandaani wax ko lii ma wax, ni ko déedéet, laay ji juróom la wax, yaar yi néewul Yàlla dong nga ko mën a ma, Yàlla dong nga ca am pexe moomu ko, nit amu ca pexe, waxu ko de. Waaye yett yi dogal na ko de at xukman baatan. Nee na indahu ilmu saati, moom dong nga xam kañ la saa di taxaw. Nee na kooku atte passe partout la. Waaye nag dafa ni rek wa yunazilu xaysa, dana wàccee taw. Ndeenaat ya'lamu ma fil arham, day xam ne ne ci biir. Nee na wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan, benn bakkan mënu la xam lan lay am ëllëg ak lu muy ñàkk ëllëg. Loolu ba tey loolu kenn mënu ko weddi. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, benn bakkan mënu la xam ban suuf la nar a dee ëllëg. Loolu ku ko mën a xam ba tey seetal, xam nga ni leen muy waxit lu wóor la. Ñetti atte yi dafa ko def xukman baatan qaati an, kenn mënu koo bokk ak Yàlla, mooy bu jëkk ba ak ñaar yu mujj yi. Ñaar yi ci digg bi mu ni Yàlla dana wàccee taw, Yàlla dana xam li ne ci ëmbi doom yi. Seetal loolu. Mboolem kon waaqi u zaman dara dikku ci mën a weddi waxu Yàlla. Inna Allaha alimun xabir, Yàlla ko xam la yi feeñ, xam yi nëbb.